Waaw Fall, ma xel la café.
Ouais, je veux bien, s'il te plaît.
Yow de sax dama laa soxloon boobu ba tey, yow laay wër.
Maa ngi nii.
Man de damaa xuloog sa copain Modou.
Waaw, dégg naa seen jotaay bi sax.
Xam nga rek man damaa fiir. Xam naa ne sax maa tooñ, xam nga samay bagage ñu jote, waaye daal di ma jaaxal boobu ba tey Modou nangu ta wàcc. Waaw, ma bëggoon nga waxtaanal ma ak moom, xam ngay gaay ngeen.
Non, dégg naa loolu. De toute façon yow moom jigéen nga, fiir moom c'est normal, seen jikko la loolu moom, il faut accepter ça. Léegi man je vais sortir là, ma génnee rek dinaa ko woo. Wax ak moom Dinaa wax ak moom, y a pas de problème loolu moom.
Ah, jàpp ci.
Mais justement yow man tamit am naa benn souci de 300 euros, tu vois. Donc si tu peux me dépanner, tu vois.
300 euros pour lan?
Ah yow loolu sa yoon nekku si. 300 euros, yow am nga problème, dinaa ko lijjanti, dinaa fexe ba lijjanti ko. Loolu moom sa problème bi jar na lu nekk, waaye jàppale ma si benn 300 euros, y a pas de souci.
Waaw, baax na. Eh, bul guux, tegal.
Soxna si.
Tegal. Baax na.
Soxna si.
Ñul ma seen waa kër.
Mais café Touba bi nag.
Waa, jaaral nii, tegal nii. Ma lay wax sama problème nga may wax waxi 300 euros, may ma. Yow 300 euros, waa baax na, doo laal dara.
Allo, waa Thérèse.
Yow lan la, lan moo xew? Man fukki appel ak juróom-ñaar ma fekk ci sama téléphone bi, maa jàmm la?
Waaw, yow de ba nga gisee appel yu bëri yëpp nga war a xam ni am na lu xew quoi, am na lu ma la war a wax.
Waaw.
Waaw, sama problème beeg Fatou laa la bëggoon expliquer rek. Bàyyi de moo jël numéro tantam Khoudia Niang, enregistré ko comme série numéro 2. Ba mu koy def de sama wet la, maa ngi toog, mais mayuma sax ma wax ma expliquer ko. Léegi Fatou ñëw gis série numéro 2 bi di ma créer ay n'importe quel problème quoi.
Nga ni?
Lu ne mu yàq ma ko naan may nii, et puis xam nga loolu sax grave quoi, ndax couple war nga am waaw problème yooyu après day jàll quoi, mooy loolu. Mais li ma si gën a metti mooy naan ma kër gi su ñaari tura si ne xaw ma lan patati patata, da ngay génn kër gi.
Xam nga lan la, lii yëpp dama la ko waxoon avant nga koy yóbbu. Neewoon naa la bàyyi sa jabar fii Sénégal, nga lànk ni danga koy yóbbu.
Non, xam nga ni bu ma amee jabar dama koy indi fii sama wet, loolu du wax. Yàgg ngeen maa wax bàyyil doxaan, ay jigéen ñi dañ lay tardeel, bul doxaan. Donc ba ma xoolee ki ma bëgg ba takk ko, fu may dem day ànd ak man toog fii sama wet di ma toppatoo, mooy yoon.
Waaw, mi ngi noonu nag, tere mu të nag bàyyi mu gis, tere mu të bàyyi mu gis. Wàccoon ko fii Sénégal moo gën, loo am yónnee ko, waaye nga yóbbu ko foofu tey jii nii dina la xam nga ne kii bu la yóbboo ci yoon nga ñàkk, su la yóbboo ci yoon dina la génnee ci biti, ndax xam nga ne Europe moos jigéen a fa ëpp ndam ko góor.
Yow de sunu lépp nga, yaay sunu lépp, donc waroo wax ak ni man quoi. No am na kàddu yoo xam ne waroo ko wax ak ñun.
Déggaloo ma benn yoon, kon doo ci góobee nanga ko gar, yaa xam ak moom, lijjanti leen ko yéen ñaar, parce que man dama laa wax a wax ba sonn, nga jël sa jabar ni ko ciix yóbbu ko, defe ni man nga koy def, waaye nag sa bopp nga koy def, te nag gisagoo dara, yow demal, gisagoo dara.
Mais jërëjëf, baax na.
Baax na waa, ok.
Waroo wax ak ni man quoi.
Waaye may ma sama jàmm, bu ma la waxul lii lan laa lay wax, lan laa lay wax? Wàcc ko fi nga yóbbu ko.
Merci, ok.
Loo ci gis jël ko eh. Laqale laqale ba bëgg a dee, lu ñu def rek defe ni seen yow lañ koy def, fekk na seen bopp lañ koy def. Bàyyi sa jabar Sénégal nga lànk ni bàyyi woo ko fi, danga koy yóbbu sa wet. Tey mi ngi noonu, dina la toroxal bëccëgu ndara kaam te kenn du ci mën dara.
Ca caabi ji dama ko ñaari junni.
Sénégal.
Waa Sénégal ñi ngi fa.
Baa ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ana mère?
Mère mi ngi fa.
Mi ngi ci jàmm.
Oui, mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mais yow bëggoon naa ñu waxtaan. Sa problème bi yëg naa ko yow Modou. Mère tamit yëg na ko. Mais jàppal ne mett nañu trop nag ba fa metti yam. Mais c'est normal nag parce que jigéen bu bëggee dafay fiir. Du ma ne sax jigéen bu bëggee, ndax Wolof Njaay dane ku bëgg fiir. Te yow jigéen nga te dangaa bëgg moo tax nga fiir quoi. Donc looloo tax ma ne c'est normal. Mais nag bul inquiété wu parce que Modou ànd naa ak moom, waxtaan nañ aussi. Waxtaan naa ak moom ci loolu ak nu mu mënti amee ak lu mu mënti demee daal. Yow boo yeewoo bu subaa incha Allah xëyal nga dem nga baalu ko àq.
Ah, Modou moom baal dina ma baal.
Yow loolu bul ci am xel ñaar.
Waaw Thérèse, damaa ñëw di la wax ni xam naa damay waaj a dellu fan yi. Waaw, lépp pare na incha Allah.
Waaw, comme wàcc nga ba pare baax na. Leen da bëgg naa nga xam ko. Yaa bàyyi métier yépp yow Modou, jël métier sport. Comme danga cee bëgg a avancer, bëgg ci tekki, nga la soo demee na nga xam li la yóbbu, da nga jël foo teg ko ci suuf. Falaayam nag.
Non mais loo may wax ni man damaa dof, dinaa bàyyi sama jabar ci réew ma naan damay nekk fi di doxaan ak di nekk ci naka sudul noonu wala ay caaxaan. Xamee woo ma loolu, man damaa respecté sama jabar, muy fii ak muy fee, mu nekk fee mu bañ fee nekk. Donc boo may wax yii damay jaaxal.
Dama lay dolli di dama lay dolli, dama lay gëjën dolli rek ndax dangay dem. Sport àndut ak foo de, te dangaa bari caaxaan.
Mais dama laa bëgg wax rek ni que xam naa li ci sport, te man fooyoo ma sama sport bi, gëm naa ko, bëgg naa ko comme ni ma def sama soxna. Donc bu la ma xel ñaar ci loolu, waaw.
Jàppal ne Moodu sa kilifa la, te man tamit kilifaam laa. Donc su ma ko ñaanee war na maa mën a may, te wax naa ak moom, te jàpp naa ne incha Allah subaa boo demee baal ko dina la baal.
Bu subaa incha Allah dina waxaat ak moom.
D'accord, defal loolu.
Waaye léegi yow loo bëgg a añee sax?
Yow kay fi mu nekk nii loo def baax na.
Ah déedéet, waxal rek, waxal loo bëgg a añee.
Yaa ngi dégg plat boobu ñaan sukkur. Bëggoon naa ko ñam de.
Lan?
Ba xam nu mel. Plat boobu nu mu tudd sax sukuru, waaw sukuru.
Choucroute.
Waaw, sukuru.
Ah waaye yow foo xamee choucroute?
Man kay damay dégg ñu muur muur yi nekk fii di ma woo naan ma ay sukuru laay kii yeeg, moo tax ma bëgg koo kii rek, yaa ko gën a xam.
Waa baax na, dinaa la toggal choucroute.
Ah ok.
Lu tax nga ñëw nga toog ci suuf?
Ndaw bu gisul te mu miin dafay wéet.
Waaw, yéeg.
Déedéet, bu ma yéeg te baalu doom.
Waaw, baal naa la yéeg.
Te man fu ma toll war naa di la bégal. Loo amul dinaa ko mën, ndax man yaa may jox li gën ci man.
Lépp lu ma jàppoon rek bàyyi naa ko.
Tamit yow yaay Fatou, ku la bàyyi tamit topp sa ginnaaw rek. Te xam naa ne peut-être ab juumte la rek wala seytaane, mais yàgg na ci kër gi, musuma am benn problème bu mel noonu ak yow. Donc baal naa la àq ci xol bu sedd guy.
Waaw, kontaan naa. Xanaa kon tey nag di nga reer.
Yii tey moom damaa xiif sax, tey moom dinaa reer.
Loo bëgg ma toggal la?
Defal sa misu yooyu rek nga mën.